Asalaamaaleykum, Laye Pythagore. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci taxawaay bi fii nii, di dellu santaat Yàlla bu wér a wér a wér, parce que dañ di ay ndaw rek waa dëkk fii commune Diender, dëkk Sénégal, dëkk fii. Tey lii xew ci àdduna bi yëpp muy wàllu mbas, Yàlla suñu borom dimbali moo ku nekk di ci def sa loxo. Mais ñun comme ci dëkk bi leen dëkk tamit, amuñu tamit lu dul tund Jandeer bii nii, surtout sama dëkk Kër Seega, Kër Moussa. Xam nga ma ànd fekk samay nit, samay partenaire ak suñu doole lu mu ndaw lu mu néew mu bari. Tey jii moo waral tey ñu ñëw ci jumaa yi joxe suñu li nga xamante ni moo doon am pour wàllu li nga xamante ni mooy wàllu moytu mbas mi. Waaw, bi mbas mi commencé ba léegi nag ñoo ngi ci, parce que ñun duñ toog chaque jour, comme dañuy dem benn village comme Kër Moussa, tund Jandeer, ñu dem benn dëkk ut ay bidon fi leen tàmbalee, ut ay saabu teg ko ci tali bi pour képp koo xamante ni bi day dugg ci dëkk bi rek nga raxasu def lépp. Tey jii nag bi nga xamante ne moom la suñu Yàlla suñu borom dogal lii tey ci jumaa yi leen tàmbalee rek, mais depuis boobu noonu chaque jour daal ñu ngi wër di def, di jàppale néew di doole yi, di def lépp lu nga xamante ne bii mooy wàllu xeex mbas mi rek ñoo ngi ci. Comme li nga xamante ne bii moo am ci àdduna bi yëpp ni ko ñëpp yi defee rek, mbas mi yaakaar naa lépp la taxawal, surtout ñun ñi nga xamante ne bii ñooy exporté fii. Yaakaar naa depuis boobalee tamit ñu ngi toog suñu ruq, xam ne loo xamante ne bii crise mondiale la, dafa wàcc ci àdduna, ñëpp dañuy nangu dogal rek toog. Depuis boobu ba léegi ñu ngi toog def ñu dara, wax dëgg Yàlla. Waaw nag, alhamdulilah, macha Allah, parce que fii Jandeer la tamit, te liggéey naa ku ñëwee dañ laa déey. Depuis boobu léegi tamit ñu ngi ci àndoon ak suñuy nit, am suñuy partenaires yoo xamante ne bii tamit ñoo nu gunge ci affaire bi ba li nga xamante ne bii tamit lépp sotti. Li olof naan benn lam di yëngatu, ñu am nañu nu dooleel ñoo xamante ne bii ay kilifa lañ tudd Jandeer, comme monsieur le maire de la ville Momar Ciss jàpp na ci bu baax a baax vraiment, madame le maire adjoint ku mel ne Birame Xuma, Thierno Moussa Sow, Pape Dieng mi nga xamante ne bii depuis boobu léegi mbas mi tàmbalee ba léegi chaque jour da ciy dugal loxoom, Zal Mbaye Bayax, ñoom ñëpp ku nekk def na ci dooleem daal. Ñu dajale ñun tamit li nga xamante ne mooy suñu doole bopp ak ñeneen ak ñeneen, ma ànd ceeg liggéey bi du man rek, dafa bari, mais man maa ci jiitu rek, ma ànd ceeg sama doom bay Zo Mbay mi. Yaakaar naa sax affaire bi moom moo créé, du man rek, moom moo jiitu, ma topp ci ginnaaw, man dama cee gën a siiw nii rek, mais ñun ñoo ko créé. Ñun nag wax dëgg Yàlla ci leen dëkk quoi, amuñu dara nag, mais ñun ci leen dëkk, lu ñu am mu néew mu bari mu tuuti dañ koy bokk ak doomu aadama yi, comme ni ko ñëpp yi defee rek, dimbalante, jàppalante daal, ñun loolu lañ xam quoi. Di moytuloo rek, di moytuloo ñëpp mbas mi, que ni mbas mi feebar bu am la, te mbas mi li ko fiy jële mooy moytu bu baax a baax a baax a baax, xam nga wàññi daje yi, xam nga wàññi mbooloo yi, boo demee ba ñëw nga raxasu bala ngaa dugg sa kër. Yaa ngi dégg li nga xamante ni moom la wàllu docteur wax, ñu déglu docteur yi nga xamante ni bii ñoom la Yàlla teg, ñoo xam feebar li ñu digal ñu def loolu bu baax a baax. Man loolu laa xamante ni moom laay moytuloo doomu aadama yi. Loolu daal bu ñu ko defee, Yàlla suñu borom dinañ suturaal ba mbas mi teel fee jóge, ku nekk delluwaat sa liggéey bu baax a baax a baax.
Lan moo tax nga ciblé jàkka yi?
Waaw, parce que dañu xam ni tamit feebar bi tamit jàkka yi tëjoon nañ ko, comme ubbi nañ jàkka yi tamit mbooloo mi tamit nit ñi dañuy daje si jàkka yi. Moo tax tey jàkka yi li nga xamante ni moom lañ fi indi tamit, bëgg nañ fi indi ay affaires yoo xamante ni bii tamit mesures barrières yoo xamante ne bii tamit comme ubbi nañ jàkka yi, képp koo xamante ni bii mu ngi pare pour julli ji, war ngaa takk sa masque, bala ngaa dugg si jumaa ji war ngaa raxasu. Yaa ngi dégg, moo tax tey ñu préféré jàkka yi, xam ne tamit jàkka yi comme mbooloo dafiy daje, ñu jéem a daal dimbali ci doomu aadama yi daal. Waaye. Ah waaw, depuis boobu ba léegi nag ñun moom bokkaguñ ci, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi gis état di dimbali ñu ne, mais wax dëgg Yàlla ñun bokkaguñ ci vraiment. Mais nag Yàllaa ñu suturaal tamit, parce que ab dëkk tamit boo ci dëkkee doo toog benn place rek, war ngaa def li nga xamante ni bi mooy defar dëkk bi. Yaa ngi dégg, li nga xamante ni bi nag ñun mooy defar dëkk bi, comme état jàppale wuñ tamit ñun ñi nga xamante ni moom lañ dajale ak suñuy nit ñu baax ñoo xamante ne bi dañuy pare pour jàppale ñu, ñu dajale li nga xamante ni bii rek moo leen am mu néew mu bari rek jëm ci dimbali nit ñi, mais vraiment amuñu benn ndimbal boo xamante ni bi tamit état dimbali ñu, wax dëgg Yàlla suñu borom.
Mën nga ñu wax à peu près lan ñaata nga financé ci don yi nga xamante ne joxe nga ko tey?
Waaw, don yi bari na, parce que du tey lii ngeen gis nii rek, depuis bi mbas mi tàmbalee ba léegi nii dañuy joxe rek, dañuy xëy di joxe, dañuy joxe, dañuy joxe rek suñ doole mu néew bari. Mais lii tey nag dafa am ay partenaires yoo xamante ne bii dañ ci dugal loxoom bu baax a baax a baax. Ñi nga xamante ne bii ñoo dugal seen loxo nag, ñun suñ dëgg duñ ko raay raayal, duñ ko nëbbu. Li nga xamante ne bii moo ci nekk dañ koy wax carrément bu baax. Xam nga Thierno Moussa Sow Bayax daf ci dugal loxoom bu baax a baax a baax, amuñu fayam. Ku mel ni Pape Dieng mii, xam nga yëg-yëg dafa am solo. Ñun lu mel ni tey ñun buñ koy def amuñu lenn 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 loo xamante ni bii dañ ko ciy séntu, dañ ci soxla ndimbal rek lañ ci soxla, parce que ñun luñ ci am rek dañ koy delluwaat askan bi. Yaa ngi dégg, comme lii nii rek yéen a tegal seen bopp bët, àdduna bi yëpp teg nañ seen bët. Ab dëkk boo ci dëkkee da ngay def ci la koy doxal, noonu la demee. Waaw, waxtaan nañ seen ñoom, mais tamit xam nga comme Sénégal tamit yaa ma gën a xam li nga xamante ne bii Ministre bi jël na ko barki démb que ni ñu libéré affaire yi, bu mu tax gars yi yolomal seen affaire, parce que depuis booba léegi chaque jour yaa ngi dégg que ni bi gars yi commencé jël mesures yi, chaque jour gars yi dañoo respecté woon affaire yi, bàyyi daje yi, takk masque yi, takk lépp. Mais depuis boobu bi gars yi yolomalee affaire bi, da nga gis gars yi commencé di dajalewaat di def loolu. Mais damay wax gars yi que ni buñ bàyyeeku, parce que feebar bi lu am la et puis loo xamante ne bi lu nekk ci dëkk bi la. Kon lépp lu ñu doon def rek pour dàq feebar bi, pour man tey jii lañ koy war a gën a jàppante waat, gën a dëgëral mooy loolu. Parce que feebar bi dafa nekk feebar boo xamante ne bii ñun ñëpp lay gàllankoor et puis ñun ñëpp lay téye. Kon li nga xamante ne bii ñun moo ñu war mooy jéem a góorgóorlu def la tout feebar bi jóge fii, ku nekk delluwaat say activité. Xam nga ñun ñi ku nekk xam ne ñun làmb mooy suñu métier, yaa ngi dégg, buñ bëriwul doon am xaalis. Kon ñaan nañ Yàlla feebar bi jóge fii, ñu delluwaat suñuy activité. Xam nga ku demee ni keneen ak keneen, ku nekk te la nga yëngu, mbas mi jóge fii nga delluwaat ci. Affaire bi mu amee que ni ñëpp xamoon na ni mbëri tamit am nañ benn groupe boo xamante ni bii Gris Bordeaux moo ko jiite. Ñun ñëpp dajale woon nañ liñ am mu néew mu bari, dem ministre de la santé joxe suñu doole. Kon xam nga ñun mbëri def nañ, mais comme man Parcelle laa nekk, écurie Rock Énergie laa nekk, man maay leer naa Modou Lo, ñëpp xam na ko. Mais lii problème bi que ni man Jandeer laa am, Jandeer fii laa dëkk, amoo fenn fu dul Jandeer. Lépp lu ma am Jandeer, su may bëre fii laay départ sama kër dem stade, lu mu guddi guddi ma am ndam, ma ñàkk am ndam, fii laa am. Kon lépp lu ma am mu néew mu bari fii laa koy delloo. Kani bu soobee Yàlla tamit bu mbas mi jeexee tamit dinañ gën a farluwaat, lépp lu ñu doon def benn ñu def ko ñaar, yaa ngi dégg, gën a taxaw bu baax a baax a baax que ni lépp luy xeex, parce que déjà moom dëkk bi kat tàmbali na loolu. Kër Sega moom macha Allah, mention spéciale la ñuy wax, parce que créé nañ ay groupe, ñaari groupe yoo xam te ne bi ay groupe yu am doole yoo nekk ci dëkk bi. Kër Sega laa bokk, Kër Sega jëm sa kanam, yaa ngi dégg, comme li imam bi wax léegi nii, depuis boobu mbas mi tàmbalee ba léegi, avant boobu sax yaa ngi gis ñuy créé def ay margo, xam nga, di bale dëkk bi, am ay saret yoo xamante ne bi ci dëkk bi fii, dëkk bi chaque fin du mois ku ne day joxe 100, amuñu oto mbalit. Chaque fin du mois ku ne day joxe 100, ñu fay oto mbalit yi, ñu fay saret yi, ñu def. Te loolu lépp xale yi dëkk bi, comme ni ko paa bi waxee nii, te loolu avant mbas bi la woon. Léegi nag mbas bi tey, kon tey bu ñëwee tamit daal suñu kaw tamit dinañ jàngalaat loo xamante ni bi lu baree bare loo xamante ni bi ñu créé waat ay yeneen activités yoo xamante ni waa dëkk bi ñoo koy créé. Te dëkk bi tamit ñuy ñaan monsieur le maire mu gën cee teg loxo. Monsieur le maire dama koy ñaan, sama papa la, sama xarit la. Démb rek ñu ngi dégg na téléphone, mais na gën a teg loxo. Ñun ay ndaw la yoo xamante ni bi dañuy jaayante, dañuy jéem rek, nañ ñu gën a teg loxo. Pape ci maire bi la nekk, sama xarit la, mais tout le temps amul dara, mais da ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñoo ngi ci bu baax a baax nag. Kani làmb lañ nekk, làmb mooy suñ liggéey, suñ premier liggéey làmb la. Chaque jour que jëfee duñ bàyyeeku, parce que carrière la, yaa ngi dégg, duñ bàyyeeku mukk. Chaque jour activité bu ñu mën di dem ak lépp lu ñu mën di def, bu 6 heures jotee wax dëgg Yàlla da nga ko fay teg ñu ñëpp dem liggéey naa ñàkk, bu ñu ñàkkee tuuti ñëw dal. Vraiment chaque jour ñu ngi ci. Comme làmb nag temps yi dafa taxaw, li gars yi naan temps yi corona moo xew, man ku ma ne sax temps yi amoo combat, dama ne naan xanaa nan daan corona ba noppi. Léegi bu Yàlla suñu borom defee nag ban daan corona ba noppi nag, après ñu doog a ñëwaat ci activité làmb yi vraiment.